Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, seen mbokk Xaadi Jaxate maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balu ak di leen balaq, di ñaan suñu boroom mu boole ñu baal. Ci turu Sëriñ Mamor mu Cheikh Mamadul Fadal, Sëriñ Basiru mu Sëriñ Abibu, di jottali ndigalal Cheikh Mouhamadoul Mountakha alxalifatul am, di ñaan suñu borom yokk aw fanam akuk wéram. Muy sàkku ci mbokki taalibe yi, moo xam daaray alquraan yi, kër Sëñ Tuuba yi ci biir réew mi ba ci bitim réew, ak mboolem foo xam ne rek mbooloo mi ña nga fay dajee, altene ji di 18 ci jumaada saani, maamu koor 1442, tolloog le 1er février 2021, mu bëgg ñu yeesalaat ci ak tuubal suñu borom ak jéggalu ko. Kenn ku ci nekk lu mën ci alquran mu di ko jàng ba bañuy àgg ca jeexalitu weeru rajab wa, ci jeexalu ba jeexalu ko weeru rajab. Kon altene ji 18 ci maamu koor wi ba rajab ndeyu koor wa di jeex, diggante bi moo xam daara la, moo xam kër Sëñ Tuubaa la, moo xam kenn ku nekk ci barab mbaa mbooloo mum doon te man ko, luñ mën ci alquran ñi di ko jàng. Jubluwu ci nag ñuy woote di dajeendoo ci benn barab di ko def, waaye ñu bàyyi ko xel ku ca ne lum ca man rek mu di ko def, te fas ca jaamu suñ borom, te ñaan mbas mii ne ci réew mi ak ci àddina bi yépp suñu borom dindi ko, delloo si wér ak sago akuk tal ak jàmm ba nit ñi mën a jaamu Yàlla. Kon sëriñ baa ngi ci soññee bu baax a baax a baax a baax, muy toon altine le 18 février 2021 ba ñuy àgg ca catal weeru rajab wa. Su ko defee it di nekk altine le 18 jumaada saani, muy maamu koor, ci lañ koy tàmbali. Kon loolu gannaaw suba la incha allahu, ba ñuy àgg ca catal weeru rajab wa. Kon sëriñ baa ngi ciy soññ ñëpp, di ñaan ñu maase ci bàyyi ci xel, di jiital tuubal suñu borom, jéggalu ko, ñaan jàmm ci réew mi, ñaan ko mu teggi mbas mi jële ko ci àddina bépp, te delloo si jàmm ju mat sëkk akuk tal ba nit ñi mën a jaamu seen borom. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.